Mbokk site internet Aduna Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Xoqatal yi nga xamante ne ñu ngi koy def jëmale ko ci àq ak yelleefi doomu aadama, ki nga xamante ne ñoom ñooy état bu Amérique nag daal dinay jël Sénégal rek def ko première, maanaam daal gis na ne fii ci Sénégal kenn amul droit def manifestation. Xoqatal bi métti na torop, waaye tamit pouvoir bi nga xamante ne jamono ji nag état bu Sénégal mu ngi koy jël rek di ko teg ci ñenn opposition bi nag. Mbir mu nu mel nag dañ fa wax ne carrément niroowut ak benn yoon li nga xamante ne moom mooy démocratie. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy département état américain yi, ñoom nag laneen li nga xamante ne moom lañu soulevé waat mooy traitement cruel boo xamante ne duñ daanaka daal duñ koy faral di gis. Waaye nag problème yi nga xamante ne jamono ji nag ñii di ndawu sénégalais yi ñu ngi koy dund, lu ci mel ni assassinat illégaux yi ak farfarloo gi nekk ci biir réew mi, tax nag mu bëral mbir mu nu mel. Waaye tamit wax na ci arrestation yi nga xamante ne jamono ji nag ñu ngi koy daal di arrêté ñenn ci nañu politique. Mu mel ni rek problème boobu noonu rek dafay indi ak yaama neex ak farfarloo. Leneen luñ ca waxaat nag mooy corruption bu métti bi nga xamante ne jamono ji nag ñu ngi koy dund ci biir Sénégal. Waaye tamit violation boobu noonu yemul ci lool, daal dinay xam ne rek ba ci biir kër yi sax daareel la ñi nga xamante ne ñoom ñooy jànq yi dañuy faral di suivre yooyu les violations. Ñu sukkandikoo ci suñuy nattangay observateur nag, moom moo daal di xam ne mbir nu mel.